أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yi ñuy ànd ak yéen de sukkandiku ci téere bii di Riyaadu Saalixiin. Mu mel ne bind bee ñu jàll lañ jeexaloon buntub muñ. Ñu waxoon leen ne kon ci buntub tuub wala boog buntub dëggal moom lañu war a dal. Bismillah. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ci suratu Tawba ne: yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, na ngeen ragal Yàlla, waaye na ngeen nekk ñoo xam ne ñu dëggu lañu, waaye ànd ak waaye dëggu ñu way ña. Na ngeen dëggu te way te ànd ak way dëggu ñu way ña. Ba tey itam ci suratul Ahzab, ba muy wax ca góor ña ak jigéen ña seen jikko yooyu ñu amee ëllëg yowmal xiyaam lam leen cay fay, te mooy aadallahu, mooy ñoom ñëpp rek ci gàttal mag njéggal gu màgg la leen suñu borom subhaanahu wa taala di fayee ak yool bu rëy. Boole na ca wasaadiqiina wasaadiqaat, mooy way dëggal ñu góor ñi ak way dëggal ñu jigéen ñi. Ba tey itam ci suuratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na itam ne falaw sadaqullaha la kaana xayran lahum, te mooy naafiq yooyu la suñu borom doon waxal ne bu fekkonte ne dëggal nañ de, kon de mu doon loo xam ne moo gën ci ñoom, ndax seen ñàkk a dëggal googu, seen naafiq googu moom aw ay rek la leen di jural. Kon loolu leen la ay aay yoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala soññee na ci ak dëggal, nit ki di jéem kemtalaay kàttanam di dëggal ci ay jëf ak ci wax. Xadis bu njëkk bi jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu, mu ne Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: dëgg de day gindi nit di ko yóbbu ci ak baax, waaye ak mbaax day ñoddi nit di ko jëme àjjana. Daal ne nit ki dana nekk jëmm joo xam ne day dëggal lu muy wax muy nekk dëgg, lu muy wax muy nekk dëgg, ba sunu boroom subhaanahu wa taala bind fa moom ne siddiqa, maanaam ab dëggalaa kon la. Te bu sunu boroom bindee foofa ca lawxul mahfuus ne kii kat ab dëggalaa kon la, duutu ko dindeeti, wala boog mën na ko bañ a dindeeti, su ko defee mu amee daraje siddiq. Waaye nee na wax lu dul dëgg itam noonu la, te mooy aw fen. Nee na nit ki dina fen, wala boog aw fen day gindee di jëme ci ak caay-caay ak kàccoor, te ak caay-caay ak kàccoor day gindi nit ki wala day ñoddi nit ki di ko jëme safaanum àjjana, wal xiyaas billah. Mu ne nit ki dana nekk koo xam ne lu muy wax rek fen ca, lu muy wax fen ca, ba sunu borom jéppi ko ba bind ne kii daal ab fenkat la, mu bokk ci ñi nga xam ne kazzaba, ay fenkat lañu. Su ko defee mu torox ëllëg, mu al ko ëllëg, wal xiyaas billah. Xadis boobu mutafaqun alayhi la. Kon Yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala dimbali ci lépp lu ñuy wax mu doon dëgg, waaye Yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala musal itam ci lépp loo xam ne du dëgg. Ba tey jële nañ ci Abi Muhammad al Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhuma, mu ne wattu na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam maamam, nee na muy wax ne: da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Lépp loo xam ne daf lay sikk sàkkaloo na nga ko bàyyi te jëm ca lépp loo xam ne doo ca sikk sàkka. Ndax nee na ab jullit bi nga xam ne dafa gëm Yàlla dëgg-dëgg, lépp lu baax rek day dal ci ab xolam, waaye lépp loo xam ne ab safaan la rek day sikk sàkk ci ab xolam. Moo tax mu ne kon nag bàyyi li nga xam ne da nga koy sikk sàkka, jëm ca la nga xam ne amoo benn sikk sàkk ci ne dagan na. Xadis boobu Tirmisi yu moo ko nettali, mu nekk xadis bu wér moom it. Kon gis nga dëggal moom it am na solo lool. Ba tey jële nañ ci Abi Sufyaan, turam moo doon Saxr ibnu Harb, waaye Abu Sufyaan lañ koy dàkkantalee. Ci xadis bu gudd, ci xadisu Hiraq la, te mooy bi nga xamee ne Am na buur bu ko doon laaj ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir bëgg koo weddi rek ak bëgg koo sikkal, naan ko fa maada yamurukum ya fa maada yamurukum, maanaam yaani nabi sallallahu alayhi wa sallam rek, lan la leen di digal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Abu Sufyaan ne ko lim ñuy digal mooy ubudullaha wahdahu la tushriku bihi shay'an, mooy jaamu leen Yàlla te bañ koo boole ak dara. Watruku ma yaqulu abaaukum wa yamuruna bisalaati wa sidqi wal afaafi wa sillati. Bokk na ci lim ñuy digal itam mooy ñu bàyyi lépp loo xam ne xeetu caay-caay la woon, wala lépp loo xam ne baaxul woon ci jamono yu njëkk ya nga xam ne suñuy wayjur daanañ ko def wala ñu ko daan wax, nañ ko wacc, bañ koo defati, bañ koo waxati. Waaye mu ñuy digal itam ñuy julli, waaye mu ñuy digal itam ñuy dëggu ci suñuy jëf, waaye di dëggu itam ci suñuy wax, waaye mu digal ñu itam ñuy fegu, waaye mu digal ñu itam ñuy jokk suñuy mbokk. Ba tey xadis boobu gis nga ne dëggal ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko. Ba tey xadis boobu itam doon muttafaqun alayhi. Ba tey jële nañ ci Abi Thabit, wala am na ñuy wax sax ne Sahl ibn Hunayfi, mu bokkoon ci ñi xare woon Badar. Mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ñaan na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dee ci sahit te loola doon dëgg ci moom, nee na sunu borom subhanahu wa taala dana ko jotal wàccuwaay woowee doonte sax ci kaw lalam la faatoo. Maanaam képp koo xam ne daf doon ñaan sunu borom faat ko ci toolu xare, yëkkati baatub Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yëkkati lislaam, sunu borom xam ne kii li muy ñaan dëgg la ci moom, nee na même bu deewul sax ci xare ba, waaye bu sunu borom xamee ne li muy ñaan dëgg la ci moom rek, même bu faatoo ci kaw lalam itam sunu borom subhanahu wa taala dina ko àggale ca daraja jooje, te mooy darajay shuhadaa u yooyee. Rawaahu Muslim. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na am na benn yonente boo xam ne dafa masoon a xare. Bi mu xaree, bi nga xamee ne mi ngi dem, nee na mu wax ne képp koo xam ne dafa am loo xam ne bu demee ca xare ba dana fa nekk di ko xalaat, bu ma topp. Daal di ciy tudd ñett. Mu ne képp koo xam ne dañ koo may soxna te wéetoogul ak soxnaam, bu ma topp. Képp koo xam ne itam dafa amee ay jur, moo xam ay giléem la wala ay xar la wala lu mën a doon rek, ñu ëmb, mu leen di xaar ngir ñu jur ba mu bég ca ba jariñu ca, kooku itam bu ma topp. Képp koo xam ne itam dafa tàmbalee tabax ba xadd des ca, mu am yéenay àggale ko moom it, bu ma topp. Maanaam képp koo xam ne daal boo demee ca xare ba am na loo bàyyi ginnaaw loo xam ne sa xel dana ca nekk, bul ma topp. Bi nga xamee ne def na loolu moom yonente boobu alayhi salaam, bi nga xamee ne dem na ba jub ci dëkk bi nga xam ne fa lay xaree, jant bi bëgg a so, wala boog bi nga xamee ne tàkkusaan ngi bëgg a jot, wala sax tàkkusaan jot na, mu ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, daal di wàqante ak jant bi ne ko yow jant bi de ku ñu digal nga, waaye man it de ku ñu digal laa, kon nag damay ñaan Yàlla mu téye la ba ma xare ci dëkk bi ba ubbi dëkk bi nga door a so. Sunu borom subhanahu wa taala daal di koy nangul loola, téye jant bi ba mu xare ba gañe xare ba. Bi nga xamee ne gañe na xare bi nag, mu daal di jël nag mboolem màng ya nga xam ne nangoo nañ ko ci yëfër yi. Bu njëkkoon màng yi nga xam ne dañ ko daan jël ci yëfër yi daawuñu ko lekk, ñoom ña jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñu ko lekk, amuñu sañ-sañu lekk ko. Dañ ko daan dajale ba mu bari ñu teg ko ci barab, buñ ko tegee ci barab su ko defee sawara mooy ñëw lakk ko ba mu jeex tàkk. Bi nga xamee ne yonente boobu def na loolu, jël mboolem màng gi yëpp dajale ko ci benn barab, ñu toog di xaar sawara si ñëw lakk ko. Ah, sawara wa ñëwul. Yonente boobu daal di xam ne màng gii de am na luñ ci jël. Daan ne nag ni may def mooy kenn ku nekk ci yéen na ñëw jaayante nga man, ku nekk ci yéen rek na ñëw jox ma loxo. Ñuy def par kenn kenn di jox loxo yonente bi, di def par kenn kenn di jox loxo yonente bi loxo, ba am koo xam ne loxoom bi mu joxee yonente bi loxo, loxoom dafa taq ci loxol yonente boobu, mënta dañ. Yonente boobu alayhi salaam ne ko Sàcc gi ci yéen, ci seen giir la nekk. Léegi bu kenn ñëwaat, léegi sa famille rek nañ ñëw. Famille bi waajooju di ñëw ba am lu toll ak ñetti nit ñoo xam ne seeni loxo taq na ci loxol yonente boobu. Mu ne leen nag càcc gi ci yéen la nekk, dem leen ngeen indi ko. Nee na biñ ko indee mu doon wurus wu rëy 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 woo xam ne toll na ne boppum nag, toll na ne boppum nag. Nee na biñ ko indee nag, yonente boobu daal di koy jël, daal di koy teg ca màng ga, sawara door a ñëw daal di koy lakk. Nga xam ne kon buñ daan xare ci yoonu Yàlla, lañ ca daan am ci ay xeeti bagage dawuñu ko jariñoo. Bi loolu amee nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne ak màng sunu borom subhanahu wa taala daawu ko daganalal kenn ci ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon, ñun rek la ko daganal ngir xam gi mu xam sunu doye di ak suñu lot, moo tax mu daganal ñu ko ngir dimbali ñu. Su ko defee hadis boobu itam ci biir da ngeen gis ñàkk dëggu ci ay wax ak ñàkk dëggu itam ci ay jëf, ndax ñii nga xam ne ñoo jël wurus wi buñ dëggaloon duñ ko jël, ndax xam nañ ne buñ ko jëlee suñu borom subhanahu wa taala du nangu seen jëf. Waaye gis nga ñàkk jël gañ ko jël tax na suñu borom subhanahu wa taala narul woon nangu seen jëf. Waaye gis nga bañ ko ca delloo rek dëggal, suñu borom subhanahu wa taala nangul leen seen xare boobu, te mooy indi sawara woo xam ne mooy lakk màng googu. Xadis boobu itam muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Xaalid Xakim ibn Hisaam radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñaar ñi nga xam ne ñooy jaayante, maanaam kuy jaay ak kuy jënd, nee na li fekk ña nga ca barab ba ñuy jaayantee ñi ngi ci seenug tànn, bu leen neexee bàyyi, bu leen neexee wéyale. Waaye nee na nag bu fekkente ne ña ngay jaay nañ dëggal ca seen jaay googee te ñu leeral la nga xam ne sikk la ca. Nee na loolu buñ ko defee de suñ boroom subhaanahu wa taala dina barkeel seen jaay moomee. Waaye nee na buñ nëbbee nag sikk sa ca nekk, ñu wax ca itam loo xam ne amu ca, nee na suñ boroom subhaanahu wa taala day rocci barke ca njaay moomee, day rocci barke ca njaay moomee. Kon képp koo xam ne yaa ngi jaay ak looy mën di jaay rek ak lu ca mën di nekk rek, bul wax lu ca nekkul, waxal rek la ca nekk. Bëgg a jaral bu mu tax nga wax lu ca nekkul, ndax loolu daf lay xañ barke rek. Kon buntub dëggal ci Riyaadu Saalixiin mel ne na guddul, foofu la yam, moo tax ñu def ko benn bind. Xam naa di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu may ñu ak dëggal ci sunuy wax ak ci sunuy jëf. Di leen jox dig daje ci beneen bunt bi ci topp, te mooy baabul muraqaba, bàyyi xel Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يمهو بتقوى خصوص النفس جملتها يحيي هلوما من المولى سنيات.